Salaamaaleykum mbokki Jandeer. Su ma nee Jandeer yaatu na, wax naa Pout, wax naa Kër Moussa, wax naa Kayar. Man maay Xotta Diop, di doomi Mbaye Dia Diop, lion de Jandeer, nekkoon major gendarmerie, def 37 ans ci kër gi. Ba ma fa jógee ñibbi sa Jandeer di wëw pour jéem a jariñ sama askan. Sama askan mooy Jandeer. Ma ñëwee jariñ sama askan bi fi sama benn mag boo nga xam ne mat na ko te bëgg na Jandeer. Moo tax aussi ma ñëw këram, kër ngeen war naa fi ñëw pour ñetti mbir: feddali kóllëre, kóllëre waajur, parce que démb baayam la woon, moo ufoon sama baay. Méttoon na trop nag ñu fekk ko gis ko, waaye teexoon toujours moom mu ngeen si peggam di ko jàppale. Kon man ak sama rakk ñi ma si jot a dégg la ñëpp ñi bés nañ suñu kër baay. Suñu kër baay mooy kër suñu mag. Kon loolu laa dafa feddali waa Jandeer, yëgal leen ko. Am na question yi may posé ak remarque may def. Question may posé mooy dafa am benn slogan bu ñu doon jaay ni mbir pour nga séddu da nga fay nekk, mooy booy fees nag wi da nga fay nekk bokk si, boo sa bokkul fekk woo bokkoo. May laajte ñi nga xamante ne ñoo nekk si bureau président de la République ba ñu séddalee fu ñu nekkoon ba Jandeer mënul am député. Question may laaj la. Bi ma laaj ñeneen aussi yi nga xamante ne ñoo ànd ak Benno Bokk Yaakaar dëkk Jandeer, ma doon liggéey ak ñoom. Bu ñu xoolee liste yi, nan lañ mën a dem si doomu waa Jandeer ni leen voté leen liste bi te doomu Jandeer new fa? Loolu aussi question may laajte la. Remarque may def aussi mooy ñi nga xamante ne ñoo fa nekk di xëccu suñu mag yi di maire Assane Ndoye, dëkk Fandène, dëkk Notto Diobass, dëkk Xombol, dëkk Ngoundiane, ba xale bu am ñu wax mademoiselle Tine, célibataire bu jigéen bu ñuy désigné pour mu nekk député. Kon waa Jandeer ñun Macky Sall la joxuñu cër. Ñàkk jox cër boobu nag moo ñu wëlbati waa Jandeer yëpp ñu war a jóg taxaw ni Jandeer majum kanam borom a koy fajal boppam. Ay gor lañu, suñuy bàyyi lañ ko jëlee ak suñu maam yi. Jandeer ëpp na 1400 ans, kenn mësu leen yàpp. Man ma xool nag doomu Jandeer di sànnil carte ku dëkk Fandène, ku dëkk Xombol, ku dëkk Thiès, bàyyi ku dëkk Jandeer. Ku ko defee gëmoo Jandeer, da nga nax waa Jandeer. Loolu lu ñu war a bàyyi xel la. Ba moo tax làmb ji leer na. Làmb ji mooy doomu Jandeer ak waa Thiès ak waa Fandène, waa Notto Diobass, waa Xombol. Ku dëkkee Jandeer, doomu Jandeer, maa ngi lay ñaan, fekkee yow Jandeer ñor na la te Jandeer gi nga xam mooy sa cosaan, gëm nga ko, gëm nga sa bopp, nga watal monsieur le maire Alassane Ndoye pour au moins Jandeer am benn député bu nekk Assemblée nationale teewal ñu. Loolaa na woo ñëpp, muy mag, muy ndaw, muy borom kër yi, muy ñi nekk Europe, la diaspora de suñuy frère, woote leen seen waa kër yi, wax leen li fi am, wax leen dëgg gi. Nëbbatu bi yëpp na, parce que ñi fi nekk kat di wax dañoo nekk pour président de la République, dañ fi nekk pour jaay Jandeer. Man nag xajuma si yooyu, man du ma tappale, du ma al toppe, te Jandeer tolloogul foofu. Dañu war a gëm suñu bopp, liggéeyal suñu bopp, jariñ suñu bopp, parce que ëllëg tax mbir nga bu fa nekkee waa ji jeexal 15 weer ak juróom sax desaka fi mu ni fale leen moom pour mu mën a toog, war nañ ko bañ. Te Jandeer ba ñu xewee ba léegi lu ñu fi def mooy yóbbu suñu ndox Dakar, man jigéen ñi mar nañu, lu ne dina ñu ko si façon coono bu Jandeer soxna na ko. Ñu gëmoon nag ni ñoom dinañu jàppale Jandeer, waaye la ñu wax dara na aussi. Comme nag gisuñu dara, ñun am nañ droit dellu fa ñu bokk. Fi ñu bokk mooy Jandeer. Jandeer ki fi nekk mooy Alassane. Alassane mooy askanu Jandeer. Dañu war a toog dooleel ko pour mën a au moins Jandeer am kàddu. Loolu laa doon toog di koy woo waa Jandeer yëpp, di leen gërëm, di leen sant. Wasalaam.